Macha Allah, yaakaar naa kàddu yi am na solo lool. Bu ko defee rek ñu jàll ci l'international. L'international, dégg nga question bi moom nga abordé woon sànq di ci commencé si waxtaan. Ñu bàyyi la yow it nga joxe sa xalaat.
Waaw, Dabakh Malick, man je me dis que mbir bi dafa juste quoi, parce que ndigal moom jëfee. Xam nga, Macky Sall, c'est le président de tous les Sénégalais. Parce que aussi ñun ñoo ko fal, buñ ko bëgguloon du falu. Waaye parfois war nay bàyyi xel tuuti askan wi. Moom bu tëju woon 100 ans du ko yëg, parce que moyens mi ngi moom, macha Allah. Te looy def rek, parfois xalaatal askan wi. Yaa ngi may dégg? Tey am na ñoom te da nga leen di romb ñuy jaay cere. Billaahi, jaay ñu pour lu ñu denc banque, dañuy jaay pour lu ñu dépense ëllëg si. Comprendre nga? Ibrahima parfois mu romb wala grand bi romb, am koo xam te ne wërsëgam dafa nekk ci moom, te kooku guddi la mën a wax ak moom. Boo xoolee avant 21 heures rek dañuy fatu. Dama jógee sama kër yaay, yàggul dara, ñëw ci autoroute bi, dama xool, sama yaram dafa daw tuuti, ma jooy. Waaye dama gis ay mag ñuy waaxu pour dem ñibbi, te ku ci nekk am na benn heure boo xam te ne bëgguloo mu fekk la ci mbedd bi, parce que aussi takk der yi, xam nga, ñoom tamit ordre la ñuy jëfee. Comprendre nga? Pour ñoom parfois bu ñu la gisee yenn heure ci mbedd bi rek sa coobare la. Déedéet, parfois nit mën nay ñibbi mu am problème oto. Man daal couvre-feu bi vraiment du ma ne waru ko def, ndaam war na ko def, ndax moom moo ko wax, l'heure est grave. Fii mbir bi toll la, feebar buy yokk, foog ñu jël suñu ay matuwaay, mais matuwaay bi waroon na ko mën a saytu ba ku ci nekk jéem a xool noo waajalee sa bopp. Mais dafa juste trop, dafa juste. Te vraiment loolu, je peux dire que loolu moo xaw a metti askan wi. Xam nga, loolu moo xaw a metti askan wi ba bii mu tàng nii. C'est dafa metti daal, Aziz. Am na ñoo xam te ne billaahi wallaahi dañuy dund lu metti, du ñu am lu ñu lekk. Barki Seydina Muhammad.
Yow boo doon xelal président, loo koy xelal?
Maa su ma ko doon xelal, man personnellement, couvre-feu bi mu def comme bële passé, lu mu dee dee mu may tuuti délai population bi, ne leen fii ak période sàngam damay def couvre-feu. Bu ko defee ku ci nekk père de famille ak ñooñu, ku ci nekk xool noo waajalee, gérer sa bopp ndax nga bañ ko yëg. Comprendre nga? Mais dafa juste quoi. Man daal loolu kese la, néew ma warul couvre-feu, mais dafa juste, Aziz.
Fadou Love, en tant que jeune, ñu gis ne aussi tamit ne Médina, wax naa ko sànq président Omar, ne ko ñoom ñoo gën a fës Médina. Li tur bi màggal rek moo tax xëy na nit ñi ak li mu siw moo tax lu am rek ñu ne Médina. Waaye nag am na tuuti lu fi xew, ndax depuis 4 jours ngi nii, chaque jour ñu gis ay nit yu taal fii. Yow ban jàngat nga ci am?
Waaw, jàngat bi mu ci am mooy parfois xam nga nit ñi ku nekk nu muy manifester li nga xamante ne moo ko metti. Te pour man, bon, mënoon nañ ci utiliser yeneen méthode, parce que boo xoolee am na ñoom te ñu ngi taal ay pôle, ñu ngi taal leneen ak leneen, te pôle yi, bon, suñu yëf la. Man du ma ci digal kenn mu taal wala mu def dara, te ku la ci tàggoon tamit du ko def. Mais àdduna mooy lim lax rek, kii day xalaatee fii, kii xalaatee fii, kii gisee fii, kii gisee fee. Man ku ma déggaloon, ku déggaloon grand bi wala déggal grand bi du taal. Comprendre nga? Ku am lu la metti, toogal nga muñ. Incha Allah buñ ci Yàlla yóbbu ak jàmm, ñu fekkee te ko élection bu jotee, ki fi nekk bu la doyul, nga xool ki la doy nga votel ko. Pour man taal bi du solution. Man li may conseil mes jeunes frères mooy ñu éviter ko. Man loolu laa leen di conseil ñoom ñëpp. Comprendre nga? Ñu éviter taal yi, éviter yàq bi. Ku état bi joxe na couvre-feu, naam metti na, mais nañu xool ñu koy gérer rek, amul problème, parce que lu dul jeex amul dans la vie, rien n'est éternel. Nañu muñ, nañu muñ, metti na, mais nañu muñ rek. Xam nga, on n'a pas le choix, parce que Macky Sall, c'est le président de tous les Sénégalais. Bu joxee ndigal, lu ci waay mën, kenn mënu ci dara, exécuter rek. Moom la fi Yàlla teg, dañu koy nangul. Loolu kese la, Aziz.
L'international, l'ambassadeur, na ngeen góorgóorlu aussi tamit ci sensibiliser ndaw ñi. Man parents yi laa koy wax, ndax tout récemment, démb la xaw ma barki démb, gis naa suma koñ ay xale yu ndaw yoo xamante ne amaguñu sax 10 ans, 9h30 ñu génn ci biti di dem. Kon nag faute bi dafay nekk parents yi. Wax naa ne xale yi ci mbedd bi dëkkuñu ci biir mbedd yi, xale yi ci biir kër yi la ñu jógee. Léeg-léeg damay dégg ñuy faral di wax naan xale yi ci mbedd yi, mbedd bi kenn dëkku fi, ku génn ci kër nga génnee. Kon nag parents yi tamit am nañ ci part de responsabilité bu mat sëkk. Kon bu ko defee rek ñu jàll ci président Ibrahima Traoré.